La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sërif Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu ñàgg yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal njabootug Cheikhul Khadim gépp ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina, di ko ñaanal sëñ Amdi Khady ak sëñ Fallu ak mboolem njaboot gi maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, njabootug sëñ Tuubaa gépp, bàyyiwuñ kenn. Di santaat Yàlla bu baax a baax nag ci waxtu wu nekk rek mu ñuy gën a wan ay kiimtaanam ci ay mbiri boppam, nga xam ne kenn fekk ko ca, léppam moo ko moom. Ndox mi nga xam ne wàcc na fi barki bi ci Touba, mel na ne suñu at bariwut, waaye ñi ngi doog a gis ndox mu toll noonu ci dëkk bi. Bari na mag ñuñ toogal tamit ñoo xam ne wax nañ ñu ne ñoom it de ndox mu toll nii ñu ngi koy doog a gis ci biir Touba. Kon loolu di lu ndox mu baree baree bari moo xam ne nii nangu na fi ay kër yu bari, nangu na fi ay kër yu bari, nangu na fi ay place yu bëree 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 bëri. Waaye nag sëñ Saliou daan na wax ne ndox moom li muy defar moo ëpp li muy yàq. Waxuñu nag ngir jàmbat, waxuñu tamit ngir saalit, dañuy wax ngir sant Yàlla, di sant Seexul Xadim bu baax a baax a baax. Waaye daal li mën a xew moom, ndox mi bari na lool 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 lool. Comme noonu ko sëriñ bi waxee tamit nag te commencé ci mooy di ci sàkku jëfi ñëpp, di ci sàkku jëfi ñëpp, kenn ku si nekk lu waay man nga dimbali ci ñi nga xam ne suñu borom dogal na ndox mi nangu seen kër wala ndox mi am lum yàq ci seeni bërëb. Lépp lu ci waay man ci dimbali leen, comme noonu ko sëriñ bi waxee, jaarale ci kàddu ki nga xam ne moo yor kàddoom tam mu wax ko ñun ñëpp ñu dégg ko. Kon loolu tamit dañ cay sof rek ngir di ca soññee, ngir di ci fàttalee ñi nga xam ne Yàlla dogal na seen loxo jot seen ginnaaw, ñu mën a jàppale mboolem ñi nga xam ne dañoo loru ci biir ndox mi. Loolu moom ñoo ngi koy soññewaat bu baax a baax te di ko fàttali suñu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp.
Ginnaaw bi loolu weesoo, mu mel ni depuis 2014 ba léegi, maam lu mel ni année bu jot dina am Touba. Mooy inondation boo xamante ni day nangu kër yu bari, léeg-léeg day nangu quartier bi lëmm. Njëkkee woon ko ca Ndaamaat, ñuy dox Kër Ñang, ñuy dox ba naan Ngiraaneen, tey nag mu ñëwaat fii ci Kawsara Fall Ngiraaneen. Tey boobu ba léegi da mel na ni benn solution amagul boo xamante ni dañuy def ñu ne kat daaw lii ñu def ren moo tax li amoon daaw amul ren. Ba léegi solution amagul.
Waaw, man de dama see gis ne ndoxum Touba moom, solution bi man gis naa ci lu xalaat yu kawe, gis ci xalaat yu yaatu yoo xam ne nii ci sama xalaat ne ndox mi gis naa ne bassin bi nga xam ne fi la ñuy yóbbu ndox yi, Yàlla mën naa dogal bu fa ndox ma demee ba àgg, man yaakaar naa diir bu gàtt day yàquwaat rek ci sama gis-gisu bopp. Ndax ndox mi su fekkee ne bassin bi dafa nekk 20 mètre wala mu nekk 30 mètre, ndox mi ñëw fi ren 2023 wala 2024 bi ndox mi ñëw fi 2024 bi nga xamee ne ndox mi ñëw na si, bi noor bi ñëwee Bu nekkee ne 20 mètre la bassin bi, bu noor bi ñëwee daanaka mën naa laa ne du ñiis lu toll 10 mètre. Kon bu nawet bi dellusiwaatee 20 mètre dooleeku waat ca, su boobaa bassin bi ala kulli haalin day toj rek. Ba tamit ñun it suñuy xalaat ci ndoxum Touba mi, ndax ndox mi nga xam ne dafa ñëw ba Kër Ñang takk na mu war a accès wu ko, wala mu ñëw ba Ndaamaatu wala ci yeneen i gox. Su boobaa man jàpp naa ne ndox yi ñuy dajale ci bassin yi warees na cee mën a def ay tool yoo xam ne ni toolu Cheikh Ahmadou Bamba lay nekk ci ñeent xibla yëpp, muy penku, muy ci sow, muy saalum, muy gànnaar. Ndax mu mel ne Touba ñàkkuñu dara, bu dee xam-xam am na fi, bu dee alal, bu dee doole, bu dee ak nangu, lépp am na fi. Ñu xool ne comité Mouride dafa mel ne jëmm ju baax ku ñuy wax Sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, yàlla nañ ko Yàlla dollee fayal. Taxawoon na ci taxawaay yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne nii am nga xew-xew wala nga am événement, sa xalaat wala sa bëgg day dem ca dëkk bu ñuy wax Ndokk ngir nga dem fa wuti fa salaat wala lu mel ne soble wala lu mel ne pomme de terre wala yu ni mel. Su boobaa nag man jàpp naa ne ñeenti xibla yëpp, su fekkee ne bassin bi nga xam ne dañ koo def ca Daaru Rahman, ñu am foofu ca gannaaw hectare yu yaatu yoo xam ne nii dañ koy jagleel Cheikh Ahmadou Bamba. Bu dee ci sowu bi ñu def ko fi, bu dee Saalum, bu dee penku noonu, yooyu yëpp tamit su ko defee, su boobaa ndox yi nga xam ne ñooy dajee ci bassin yooyu, ndox yooyu mën nay def toolu maraîchage boo xam ne nii day roose tool yooyu, toolu Cheikh Ahmadou Bamba yooyu, ndox mi da koy roose. Ku mel ne kooku dafa nekk jàmbaar lool, Sëñ Abdou borom dër bi, ba pare tamit di investir lu bari fii ci Daaru Rahman ak ci Ndokk, muy ci wàllu bay, muy wàllu toolu maraîchage. Ba wax nañ ne sax ay jën amoon na ko, daan na fa bay sax mbay yoo xam ne nii jàppoon nañ ne gox bii du ko war a mën a ñoral. Kon loolu day mel ne ab delluwaay lay nekkaat nag. Ngir lan? Ndoxum Touba mii nga xam ne mi ngi dajee ci bassin yi nga xam ne dañ ko fay dajale, bu demee ba mu yàgg ñu ne bassin ba toj na, yàq fi kër yu baree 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 bari. Man gis naa ne wareesoon naa mën a am ay hectares yu yaatu ci boor boobu mu tudd, ñu tuddee ko tooli Cheikh Ahmadou Bamba. Bu dee ci sowu bi noonu, su ko defee nag ci biir tool yooyu mënees na faa def poulailler yu mag yoo xam ne ni ay junniy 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 ginaar dañ ko fay man di yar. Su ko defee, ndax Touba dafa bari ay événement, lu mel ne événement koor gi Baye Fall yi, ak lu mel ne màggalu Touba, màggalu Kazu Rajab, ak yeneen i màggali kilifa yi nga xam ne dañ koy am waxtu wu ne ak xew-xew yi fi am, li ñuy soxla ci ginaar day bëri. Su ko defee poulailler yooyu nag buñ ko fa defee, su boobaa képp ko soxla benn lim bi ci ginaar yi da nga mën a dem foofu directement. Ñu am yoon yoo xam dafay dem, jigéen ñi di fa xëy di fa dem di fa liggéeyi, góor Yàlla yi di fa xëy di fa dem di fa liggéeyi, muy ci sowu bi. Ñu gis ne fii xool nañ ne war naa mën a ñoral soble wala pomme de terre, wala lu wet gi war naa mën a ñoral salade wala yu ni mel, gànnaar bi noonu, penku bi noonu, leen lu nekk ñu xool borom xam-xam yoo xam seen xam-xam màcc na ci wàllu suuf, ñu ñëw xool ko, ñu defar foofu ba mu baax. Su ko defee ndaw yi bu ñu xëyee danañ mën a dem foofu di fa am luñ fa yëngoo. Ndax man damay gis ne Touba bu guddi gi soree, waxtu wii sax laay wax, ngoon gi wala ay 3 heures, boo demee ci maanaam marché Ocass bi wala lu mel ne marché Maam Seynabou Ndiaye bi, da ngay gis oto yi ni ñuy duggee ci dëkk bi, ay camion di indi ay lujum di jógee yenn ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy bay wàllu lujum yi. Ngir lan? Di ko indi Touba, te buñ xëyee suba dara du des. Loolu nag teewut ñoom danañ mën a indi li ñu war a indi lépp, du tee Touba gox yi nga xam ne ñoo ko wër lépp tamit di bay wàllu maraîchage boobu ngir waa Touba di ko mën a jëfandikoo. Ba pare tamit ni mu war a seere dootu ko seere, ndax saako soble su fekkoon ne bu boobaa 4000 lay jar, buñ ko dee bay fii ñu am ci lim bu bari, su boobaa mënees na ko def saako soble 12 500. Su boobaa loolu tamit day dellusiwaat ci biir Touba, te ndaw yooyu tamit danañ am ci loo xam ne danañ ci mën a liggéey. Su ko defee su benn université Ahmadou Bamba bii nga xam ne Sëñ Muntaxa moo ko yanu, lu ci baree bari mu di ko def. Sëñ Muntaxa am njàng ñor ko lool lool lool, te adduna di dox. Su ko defee su boobaa tool Cheikh Ahmadou Bamba yooyu day mën na di taxaw ci université bi lu baree bari loo xam ne sëriñ bi moo ci doon dugal loxoom. Te boobaa tool yi moom moo yor université bi, mooy yor lu baree bari loo xam ne ni sëriñ bi moo ko gàddu woon. Su boobaa nga xam ne sëriñ bi lu mu ci defaat lu nekk ak jàpp lay doon ak jàppale, waaye nekkul budget boo xam ne moom moo koy génne, waaye toolu Cheikh Ahmadou Bamba yi ñoom ñooy génne xéwal yi nga xam ne moo jëm ci dongo yi nekk ci université Ahmadou Bamba bi. Waaw, loolu tamit su dee ci wàllu kilifa yooyu nga wax, kenn ku ci nekk am na foo xam ne yaa ngi fay bay di ko jëmale ci say daara ak sa njaboot. Waaye xalaat bi mu wax ci ndoxum Touba mi, damaa wax ne mu nekk tool yoo xam ne toolu Cheikh Ahmadou Bamba lay nekk, tool yoo xam ne ni lépp lu fa juddoo lu ne Ku fi nekkal Serigne Touba ku ne yow, comme ni nga yilife jumaa ji, yilife ko kër Serigne Touba gi, noonu nga yilife toolu Cheikh Ahmadou Bamba yooyu. Su ko defee, su boobaa lépp lu fay juddoo, ñu wut comité boo xam ne nii moom la sëriñ bi teg ci loxoom ci wàllu tool yi. Lépp lu fay juddoo, lu mu toll ak lu mu bëri bëri, lépp day duggaat ci yoonu murit. Su ko defee, su boobaa ndox yii ngay gis fii nii, su boobaa heure boo xamee seen tool ba ñor, tool yooyu ñor na yu jëm ci gànnaar bii, mboolem raakool yu war a jóge fii jëm foofu, tool bi moom moo koy génne, ñu defaraat ko ci, ñu dugalaat ko ci biir dëkk bi, mu demaat ca tool ya, ca bassin ba. Leneen la ca desaat ñu dugal ko ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi wala ci liggéey boo xam ne sëriñ bi santaane na ko ngir ñu liggéeyal ko. Waaye daal gis naa ne ndoxum Touba mi ak bassin bi, jàpp naa ne ndox mi nii mu baree, man jàpp naa ne bassin bi mënu koo téye. Ndox mi ni mu baree nii, gis naa ne bassin bi mënu koo téye, ndax lii nekk fii rek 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 Touba Kawsara yi ci Ngiraaneen, lii fi nekk ci ndox, yaakaar naa ko sotti ca bassin bee, bu feesul la koy tee fees du bëri. Waxuma naa nag li nekk Kër Ñang ak la nekk feneen ak feneen ak feneen. Su fekk xañ na gisaguñ dara, waaye nag loolu lépp tamit nag xañ na nañuy dox di gën a xalaat rek, ñu xool si borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu assainissement, ñu gën cee xóotal seen i xalaat ak it xalaat bi nga xam ne man it xalaat naa ko ci biir Touba, muy ab donga boo xam ne donga bu xeebu la, boo xam ne amul xam-xam, ba pare tamit xaj na day wax xalaatam rek ngir waxu ko ngir doxu ñaxtu, waxutu ko tamit ngir bëgg a wax, da ko wax ngir am xalaatam boo xam ne jàpp na ne rafet na, mu di ko jàllale, foofu rek la ko teg. Waaye nag maa ngi santaat suñu borom bu baax. Am na ci lu bari loo xam ne moom la war, moom ñu ngi ko ciy soññi. Su fekkee ne ñëwagutoon, ñu ngi ko ciy soññi mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax, ngir xam ne askan wi soxla woon nañ ndimbal, te ñoom la fi Yàlla teg, jiital leen, ñuy ñoo xam ne nii tamit liggéey rek moo tax ñu teg leen fi, ak askan wi moo tax ñu teg leen fi. Kon ñoom ñu ngi leen ciy soññi bu baax a baax a baax, luñ ci war a jàpp rek ñu ñëw jàpp ko ci seen kéemtalaay kàttan, ndax bari na kër yu baree bari yoo xam nit ñi génn nañ seen kër yi, ñu baree bari génn nañ seen kër yi, ñu bari tamit seen barabu liggéeyukaay yi tamit génn nañ ko. Loolu nag lañ cay soññee mag képp koo xam ne nii am nga ndimbal loo xam ne nii war nga koo mën a jëmee ci askan wi, nga def ko sa kéemtalaay kàttan comme ni ko sëriñ bi soññee. Su dee ci wàllu état nag, mën naa am xaj na yónnee nañ fi démb ak tey wala yónnee wuñ fi, xawma ci ñoom lu bari, waaye daal li ci mën a xew mooy maa ngi leen di soññ comme noonu ko sëñ bi soññee, ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax, ñu gën a jàppaat ci ndoxum Touba mi, jàppaat ci assainissement bu Touba bi bu baax a baax. Tamit Waaw, ñooñu tam ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, te ñaan suñu borom def ñi nga xam ne ñoo ci loroo, Yàlla suñu borom yërëm leen te jéggal leen te oyofal suuf seen kaw bu baax a baax a baax, te dajale leen ak Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Moustapha.
ci wàllum xuus bi.
Loolu moom ñoo ngi leen koy jaal, ñoo ngi koy jaal daal mboolem ñi nga xam ne seen i mbokk lañ, di ko jaale mboolem jullit yi ñoom ñëpp tamit. Tey wax tamit ñuy gën a moytu bu baax a baax, donte léeg-léeg xuus mënut a ñàkk, waaye ñu ciy gën a moytu bu baax a baax ak porte lampe yi nga xam ne bu tawee ba mu tooy, surtout porte lampe weñ yi tamit ñu di ko gën a moytu bu baax a baax, ndax jéye yi ciy faral di am bari na lool. Di ci soññ tamit waa Senelec tamit ñu gën a bàyyi xel bu baax porte lampe yu weñ yi ñuy samp, di leen ci soññ bu baax, ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg nga gis ci ay xale yoo xam ne dañ koy laal mu indi leen ay jafe-jafe bañ mujj ca loro. Loolu tamit ñu ngi ciy soññi waa Senelec, porte lampe weñ yi ñu jële ko fi, ñu jële ko fi. Comme porte lampe yi ñu fi indi nànk-nànk, ñu gën koo yokk, fexe ba jëli fi porte lampe weñ yi, ndax jéye yu baree bari gis nañ ne am na ci yu bari yoo xam ne ci yooyu lay juddoo. Kon nag yooyu tamit ñu ngi koy soññiwaat bu baax, di ci soññ suñu mbokki sëñ daara yi tamit ñu gën a waxtaan ak xale yi bu baax a baax, ñu moytu ndox mi, moytu pot lampe yi, moytu mboolem loo xam ne nii day indi ak loraange ci xale yi ak wayjuru gone yi yëpp, ak fépp fu wayjur nekk tamit ñu ngi koy soññ mu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ci ndox mi, xuus bi ak pot lampe yi ak mboolem barab yoo xam ne nii bu fa xale yi demee mën nañ faa loroo. Yooyu tamit ñu gën a téyewaat xale yi bu baax a baax a baax, incha Allah. Kon de kàddu yi tàggatoo yi muy santaat Yàlla bu baax, di sant Seexul Xadim, di sant bu baax waa Kawsara Info, ñu ngi leen di sant bu baax, di gis seen taxawaay ci waxtu wu nekk, heure bu yu mel ni amee ak ci événement diine yi yu mën a xew rek, ngeen ñëw taxaw ci seen kéemtalaay kattan, fexe ba information bi ñi ko war a dégg ñëpp dégg ko, nga xam ne dara yitteewu leen ci lu dul liggéeyal sëriñ bi. Kon nag Yàlla na ngeen ci am ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Maa ngi santaat Yàlla bu baax tey jégglu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.